Jërëjëf les amis téléspectateurs Zarak Vision, mbokk yi ñi ngi amaat mbégte, amaat kontaante bu baax a baax a baax, di leen nuyu bu baax, di amaat mbégte. Mbokk yi, tey ñu ngi waat fii nga xam ne moom mooy Dalifort, comme ni ñu koy defee ak yéen. 100% yi la ñuy jël di ko tourner ak ñoom Pikine, Guédiawaye, Malika. Tey ñu ngi fii Dalifort, ñëw jël siwaat espoir Dalifort yi, jël siwaat les champions yi nga xam ne ñoo nekk Dalifort. Wax naa leen ko, lii ngeen di gis, lii mooy Dalifort, parce que Kaaw Cissé numéro 1 moom moo toog sama ndeyjoor, Kaaw Gourdin toog nii. Bari na ñi nekk Dalifort, mooy boo leen tuddee ñoom ñaar rek daanaka bokk nañ ci ténor yi nga xam ne ñoo jiite Dalifort. Ñu seet si leen tey, bëgg a waxtaan ak ñoom. Muy Kaaw Gourdin, depuis ba mu génnee sorteem ak ki nga xam ne moom mooy Bécaye ba léegi gisuñu ko mu def sortie, wala boobu bu ko defee bëriwul. Tey ñu ñëw jël si waat ko, bëgg a waxtaan ak moom. Kaaw Cissé, axlu làmb namm nañ ko, axlu làmb bëgg nañ gisaat Kaaw Cissé bañ doon gis, bëgg nañ gisaat Kaaw Cissé bu wàcc arène nationale comme ni mu ko doon defee. Lan mooy problème bi? Lu tax Kaaw Cissé ba léegi combat am mënul taxawaat? Dinañ ci ñëw, mais balaa ñuy dem fenn dañuy nuyu Kaaw Cissé nga xam ne yaakaar naa moom moo féete mag. Dañ koy nuyu, di ko siyaar, di ko bàyyi mu nuyoo ak ami internet bi à travers Zarak Vision. Mbër, maa lay nuyu di la siyaar.
Ñu ngi lay fay. Ginnaaw wañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi ñaanal suñu waajur bu góor, Yàlla na suuf sedd si koom. Di ñaanal sama waajur bu jigéen, Yàlla na ko Yàlla teggil nattu bi, xam nga, ba mu am wér-gi yaram. Ñu ngi ñaanal waa Dalifort yëpp ak waa Yaraax ak Dakar, Sénégal, Afrique yëpp, ñu ngi leen di ñaanal. Di ñaanal ñu caabi féetee ginnaaw, Yàlla na leen Yàlla teggil nattu yi. Di ñaanal ñu tëdd si lalu hôpital yi, Yàlla na leen Yàlla may wér-gi yaram, xam nga. Di ñaanal mbëru Dalifort yëpp nag, ku amul combat Yàlla na am combat, ñi si am combat Yàlla na leen Yàlla may ndam, ak mbëru Yaraax yëpp ñu ngi leen di ñaanal. Mbër yi am combat yëpp, Yàlla na leen Yàlla may ndam. Ñu si amagul combat bi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla may leen combat bu gaaw a gaaw.
Macha Allah, noonu la Kaaw Cissé nuyoo. Dañuy bàyyi ki nga xam ne moom mooy Kaaw Gourdin, moom it mu nuyoo. Ngoone, nuyu naa la, salué naa la bu baax a baax. Kaaw, maa lay nuyu.
Fallou, ñu ngi lay bëggee di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur bu baax, di sant suñu sëriñ sëñ Habib Sy bu ma Abdou Aziz Sy Dabaax, di sant waa Dalifort ak képp kuy bëggee Kaaw Gourdin rek, ñoo ngi lay bëggee, di la tàllal loxo, di la jox nuyoo bi, di bëggee tamit internetu Zarak Vision yëpp, di la bëggee Babacar Fallou, di bëggee suma copain, suma grand Kaaw Cissé.
Macha Allah, noonu la demee. Démb joo xam nga ne ñu ngi woon ziar général stade Amadou Barry. Wax naa leen ko, loolu mooy Sénégal. Démb ziar général bi yaatu na, fu ne la waay jógee, Murit, Tidiane, Xaadir, Laayeen, ñëpp a ñëw ci ziar bi. Waaw, ñaan fa fas sa suñu yéene, Yàlla nañ ko suñu borom nangul. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Loolu mooy Sénégal. Démb Géejawaay moo àppoo woon, xéewal gi saawaan na fa, baawaan na fa. Moo tax tey mu ñëw Dalifort, bëgg a sédd Kaaw Cissé, bëgg a sédd Kaaw Gourdin. Ziar bi démb neex na de.
Non, xadara bi, xadara jumaa bi, waaw, ñun ñooy woon foofu.
Xadara bi waaw.
Waaw, ñun xam nga Waaw, ñun ñooy woon foofu.
Ah, ñëwoon nga? Ah, Géejawaay maa
Waaw, di waaw, ñun ci lañ jógee parce que Dalifort moo njëkkoon aye, xam nga, après Guédiawaye aye quoi. Loolu moom dañ ciy sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla tamit Yàlla dañu may fekkee ak tal at bu ñëw rek ñu at boobu dàkk, xam nga. Wax dëgg Yàlla, di ñaanal tamit suñu kilifa diine yi bu baax ak kilifa aada yi, ñu ngi leen di ñaanal, xam nga, Yàlla dolli fii jàmm Sénégal quoi. Aha.
Macha Allah, xadaratul jumaa la woon foofu nga xam ne mooy stade Amadou Barry. Yàlla ñu suñu borom defal lépp luñ fa ñaan, suñu borom nangul ñu ko, defal ñu xéewal saawaan baawaan. Joo, comme niñ ko doon defee rek, waxtaan bi dañ koy ubbee ci Kaaw Cissé numéro 1, suñu paree jeexalee ci nga xam ne mooy Kaaw Gourdin. Kaaw plus Kaaw égal 2 Kaaw, Kaaw au carré. Kaaw Cissé, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay, di la béggee bu baax a baax a baax.
Mais Kaaw Cissé ak làmbu, Kaaw Cissé, gars yi am ci luñ ko xamoon, am alir bu mu nekkoon ci làmbu, làmbu jékki-jékki gisatul Kaaw Cissé boobu, lan la?
Waaw, loolu lu ko waraloon mooy, xam nga, dama nekkoon si ay jafe-jafe. Xam nga, jàmm moom day sabablu rek, Yàlla mooy dogal lu ko neex. Yaa ngi dégg, dama nekkoon si dynamique bu baax, di tegle ay victoire, ba may mujj bëre si victoire laa jóge, xam nga. Mais après dama amee woon benn blessure ba mu demee ba tane. Léegi nag temps ma toogoon ci temps ma toogoon bëriwu ma, dafa bëri. Léegi bi ma wëree nag, bi commencé di entraîner tamit, Yàlla ñëw tegaan ma beneen nattu, ma am problème ak wàllum yoon. Xam nga, ñu arrêté ma waat, ma defaat beneen temps wu yàgg sax si biir kaso bi. Ba ma génnaatee, fekk mu doon temps boo xam ne gudd na quoi, toog naa ko bëriwu ma, muy mu doon 10 ans yoo xam ne toog naa ko année balance. Après daaw laay door a bëre saison bi passé nii, waaw.
Macha Allah, dañuy ñëw rek tuuti rek parce que mënul ñàkk, faaw ñu laal ci. Nga nekk ci biir prison bi, mais xel yi ak xalaat yi Ak lu làmb am na ñoo xam ne tey saa su ne ñu ngi doon tudd Kaaw Cissé taxawu la ci biti doon tey yaa ngi woon ci biir. Tey loolu nga dund ci biir, tey lan ngay wax sa mbokku mbër yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biti te ñaanuñu Yàlla kenn dugg foofu, mais lan nga fa jëlee?
Waaw, si biir kaso bi moom man jëlee naa fa expérience bu mag a mag a mag. Ndax kaso moom ñaar la, ñaar la rek, day defar mbala mu yàq.
Waaw.
Am na ñoo xam ne ay innocent lañu, bal perdu dal na leen. Xam nga ñu dugg fa jaaree fa yàqu ba faw. Am na ñoo xam ne tamit ay defkat lañu woon. Bañ duggee si kaso bi tamit dañoo tuub sippi bàyyi lépp. Kaso moo mel noonu quoi, di nga gis koo xam ne daf fay defaroo, am koo xam ne daf fay yàqu. Mais comme ñun ñii nga xam ne fii lañ juddoo Dalifort, màggee fi, yaroo fi, xam nga amul loo xam ne day fees suñu bët quoi. Dara duñ jaaxal ndax gis nañ lu ne. Yàgg nañ si town bi quoi, fi nga lañ juddoo, yaroo fi, def fi lépp. Léegi amul dara loo xam ne yow jaaxal na la. Léegi nag man am na ñoo xam ne nag dañuy ñëw, damay xam ne ñii nii problème erreur moo leen dal ñu ñëw fi. Mais damay dem ba xool ni ñii nii après tey jii bu ñu génnee, xam naa ni population bi dina leen ñàkku quoi.
Waaw.
Am na ñoo xam ne tamit dañuy ñëw, da ngay xam ne ñii nii dañoo jël décision pour bàyyi. Waaw.
Macha Allah. Bi nga nekkee foofu daan nga fa dund làmb wala?
Waaw, day am ay làmb, dañuy entraîner matin soir. Day am ay mbapat, ay tournoi, gars yi di bëri ba final. Ku jël final bi, xam nga dañ leen tegal saaku ceeb ak xaalis ak duulin. Boo jëlee final bi, sa waa famille ñooy ñëw, ñoom nga koy jox ñu yóbbu ko. Mu doon geste bu rafet nag, mu doon affaire bu rafet, waaw.
Mais daan nga fa bëre wala mosoo fa bëre?
Non, man mosuma fa bëre nag.
Ok.
Man dama doon arbitre kese. Ndax xam nga ñi fa nekk noonu tamit xaaj bi yëpp samay booy lañu.
Ok.
Ñii samay fans lañ, dañ ma doon bëggee ci biti ba Yàlla def ñu bokk ko nattu bi. Xam nga comme mbapat bu amee foofu man du ma mun bëre di xëccoog ñoom quoi. Voilà.
Nga génn nag léegi, bi nga génnee gisaat làmb, li nga fi bàyyi woon ak li nga fekkaat bokkul de.
Waaw, li mu fi bàyyi woon ak li mu fekkaat ça fait deux.
Ok.
Ndax làmb bi am na changement bu bëree bëri sax. Bu bëri sax làmb ji moom instant yi boo buggee dégg dëgg dafa changé bu baax a baax a baax a baax.
Lan nga ci gën a gis lu la marqué ci changement bi?
Changement bi lu ma si gën a marqué mooy maanaam yenn combat yi ñuy taxawal.
Ok.
Yenn combat yi ñuy taxawal.
Ci naka?
Comme da ngay gis benn mbër boo xam ne day bëre deux combats, trois combats, ñu jox ko benn ancien mbër boo xam ne yàgg na si làmb ji.
Ok.
Léegi mbër boobu noonu, mbër ancien mbër bi, laal mu dee, laalul mu dee la.
Waaw.
Mbër bu jabet la maanaam. Boo buuxee day daanu, boo dóoree day daanu, loo mënti def day daanu. Léegi boo daanee kooku nag ñeneen sa morom yëpp raw nga leen.
Waaw.
Looloo yàq làmb ji fu mu ne nii.
Mooy li ñu tuddee may sens.
Maye sens boobu noonu. Léegi génération amatul quoi. Bu njëkk ba combat génération da doon am.
Ok.
Dañuy xool ñaari mbër yoo xam ne ay génération lañu.
Waaw.
Booy xool sax bërendoo nañu mbapat mais mosuñu daje.
Waaw.
Léegi ñu tëggu combat yi, combat yi da doon neex. Mais léegi ñaari combat, ñetti combat ngay bëre, ñu utal la yoon sànni la ci kaw a kaw.
Ok.
Nga toog naan maa c'est que yow da ngay xam ne boo jëlee say morom da ngay daanu. Léegi da ngay obligé bàyyi leen fi di teqeel naan non ñii raw naa leen.
Ok. Ok.
Fekk rawoo leen, mais yow xam nga li si nekk. Gars yi xamante nañ quoi.
Macha Allah. Macha Allah, nga ñëw gën a marqué loolu ci làmb. Tey làmb comme li nga waxee, gars yi dañ koy wax sax naan jàmbaar yi bëreetuñ, maye chance bi moo waral loolu. Mais nag bi nga ñëwee Kaaw yaa moo tax jëloo ci booy may leen chance yow tamit.
Man booy nanguwuñ ma jël.
Booy dañ la ragal.
Sama combat ba ma gën a naqaree taxawal si àdduna bi.
Looy wax ni
Mbër bu ne la ñuy wëri ji mu bañ. Man damay bëreeg mbër yoo xam ne waruma bëreeg ñoom. Ndax lat bugg bëre kese kese kese.
ak booy yi fi nekk di balballu.
Kenn du ko laal, man kenn du ma laal. Ndax boo nee kaaw si la, kaaw si lañ may doxal, sa gars yi ñooy njëkk naan non non zappe ko bu ko laal.
Non mais Kaaw, est-ce que méttee ci na métti boobu tamit ba booy di ko daw?
Xanaa gisoo lu ma def bii passé?
Waaw, mais bii passé tamit na nga daan bëree vite fait bien fait indi woo ko de.
Ankay man mosuma bëre 2 minutes. Sama combat bëree ba bëri ay 1 minute 30 secondes, une minute fa lay yem.
Mais est-ce que booy yi daan leen ci une minute yomb na?
Danga may suul mbala ma suul la, man noonu laay bëree. Dama lay suul rek mbala nga suul ma si stade bi.
Ah
Dañoo mbapat nag, dañoo bëree mbapat fu ne, dugg si àll bi ba ay Gàmbi fu ne lañ doon dem di bëre ji mbapat tarbi yu làmbu. Xam nga kooku noonu tey jii boo ñëwee si arène bi fii nii ay affaires yu ndaw lay doon ci yow. Kuy bëre ay 4 jours di ko tegle, mercredi ba dimanche nga koy bëre. Boo ñëwee ñu jox la benn combat du la jaaxal.
ok. Macha Allah.
Mais làmb ji loolu moo ko yàq. Ñun suñuy jamono ñun dañ doon boole ñun suñuy génération.
Waaw.
Te doo gis mbër bi ngay bëreel, yow stade ngay ñëwee ñu ne la kële ngay bëreel.
Waaw waaw waaw.
Dañ lay ne am nga combat rek yaag diw, nga ne waaw.
Waaw.
Nga ñëw ba stade ñu joxoñ la xoolal benn bâtiment boo xam ne doo xam foo koy aw. Yow après da ngay ne ménagère bi sax daf ma yeb. Te léegi loolu amatul, mbër yi balaa combat yi taxaw sax da ngeen di ñëw CNG, ku nekk xool morom ja, nuyonte, testé, xool loolu yëpp, xoolal loolu. Gars yi nañ defaraat làmb ji.
Waaw. Macha Allah.
Ba pare defaat benn système boo xam ne mooy système mu billet yi.
Waaw.
Loolu moo gën a suul gars yi.
Ok.
Léegi boobaa nag mën-mën dootul am.
Ok.
Mën-mën dootul amati. Man mun naa mun bëre Kee mënul bëre, kee ñëw jënd ay bolok yu bëree bëri valeur u 10 millions, ñu koy jox combat chaque jour. Fekk moom xamul dara, kee moo xam.
Ok.
Loolu tamit day rey làmb quoi.
Waaw, bokkul ci làmb.
Loolu yëpp dañ ko fi dindi.
Waaw.
Ndax dañoo ne jub jubal jubbanti, Malick Ngom moo ko wax.
Waaw.
Comme léegi nag ñi mën nañ leen jox, ñi mënul ñu toog xaar.
Macha Allah, ba nga génnee sortie ba léegi promoteur yi ñu ngi lay démarché.
Waaw, promoteur yi ñu ngi may woo comme d'habitude, man moom chaque jour gars yi woo ma. Mais di ma ay adversaire.
Ay adversaire Comme ñan?
Non, woo nañ ma fi bëggoon dog sama combat ak Marley, mu mujj yàqu.
Marley benn bu génn.
Woo, waaw, woo nañ ma wax ma fi mbaytin combat bi yàqu na tamit, xam nga di bopp ba léegi maa ngi toog di xaar.
Mais ci kan la yàqoo yaa ngi Mbaye Tine?
Si ñoom lay yàqoo chaque jour. Woo nañ ma wax ma super Cheikh super jamono.
Non, non, mais Jo Mbaye Tine combat ma moog Boy Malika ci moom la yàqoo. Mbaye Tine ak Kaaw Cissé ci yow la yàqoo.
Lépp si ñoom lay yàqoo. Woo nañ ma fi wax ma Cheikh super jamono, mu yàqoo waat si moom.
Non, xaaral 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 ma woo Mbaye Tine.
Kool ko.
Laa ilaa Jo, xaaral ma dugal Mbaye Tine ci émission bi.
Na dugg direct.
Mu dugg direct wax ak Kaaw Cissé, parce que Kaaw Cissé nee na Mbaye Tine combat bi ci moom la yàqoo. Mbaye Tine dafay mën a nekk di moytu adversaire yi, loolu mënul nekk. Mais léegi promoteur yi noo def ak ñoom?
Promoteur yi léeg-léeg am promoteur yoo xam ne bu ñu la wooyee ba wax la adversaire, yow da ngay décourager si làmb sax.
Ok, ndax adversaire.
Dañ lay wax mbër boo xam ne deux combats la bëre, yow nga bëre 12 combats, am 10 victoires, deux défaites, trois défaites.
Ok.
Ah.
Waaw.
Yow ñu tourné di la wax mbër boo xam ne deux combats la bëre, loolu nga toog bañ a bëre moo gën.
Ok, parce que ñooñu yaa leen raw ci làmb.
Non, man du ma jaay sama ngor de.
Ok.
10 ans laa toog muy métti, yaa ngi dégg. Kon du ma ñëw ba fii tamit ñu bëgg ma jox ay yenn boo yoo xam ne mooy loolu.
Ok.
Ba may tëggal combat da ngay tëgg koo xam ne sama génération la, maa moom ñu bëri.
Allo Mbaye Tine.
Oui.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Yàlla nangu siyaar.
Bu yoboo gars yi tuddee ma saytaane, maa tey dama laa dugal en direct ci émission bi.
Ah bon.
Waaw, Kaaw Cissé bu Dalifort laa toogal, Kaaw Cissé numéro 1.
Ah waaw, maa ngi koy ziare.
Waaw, Mbaye Tine tamit taxawal, faaw ñu waxtaan balaa ma lay jox Kaaw Cissé. Yaa ngi en direct, àdduna ñoo lay déglu. Bërki démb damaa jóge ci Boy Malika, Boy Malika ne ma maa ngi Mbaye Tine dox nañ ko mu yàqu. Tey ma ñëw ci Kaaw Cissé, Kaaw Cissé mu ne dox nañ man ak Mbaye Tine mu yàqu. Ah mais Mbaye Tine xanaa dëkkatoo géej, waaye nag combat yi dégg naa ci yow lay yàqoo, loolu la Kaaw Cissé wax.
Waxal ba pare rek.
Waaw, pare na. Kaaw Cissé ngi nii di la déglu, nee na combat bi ci yow la yàqoo. Ma ne ko xaaral ma dugal ko en direct ci émission bi. Waaw, Mbaye Tine xanaa dëkkatoo géej waay.
Maa ngi nuyu téléspectateurs yi.
Waaw.
Ak médiateurs yi.
Waaw.
Waaw.
Ak adduna ak waa Géejawaay.
Waaw.
Di nuyu sama sëriñ bu baax Cheikh Modou Gueye.
Waaw.
Di nuyu Kaw Cissé ak Fallou moomu toog.
Waaw, ak Kaw Gourdin mi ngi ci plateau bi.
Waaw, Kaw Gourdin men ah.
Waaw, Kaw Gourdin men.
Waaw, Ndamale ah.
Waaw, Ndamali waaw.
Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax moom it ne.
Mi ngi lay ziar, nee na mi ngi lay fay.
Di masawu saway.
Kan la ci?
Kaw Cissé.
Waaw.
Di ko masawu jaar jaar yu mu jugee.
Waaw.
Di féliciter Kaw Gourdin, def naa ci victoire lu jugee.
Ci victoire la jógee mook Bécaye.
Waaw, maa ngi koy féliciter bu baax. Di ko naan moom ba muy def yenn dynamique yi.
Waaw.
Boobu noonu. Ñëpp bàyyi nañ ko xel, bàyyi ma xel.
Waaw.
Ñi wax sama combat ma ak moom.
Waaw.
Mais ba léegi nag wax dëgg yàlla, bu nekkee dëgg la yàlla bëgg. Kenn woowu ma ne ma Kaw Cissé nii wala naa.
Ah, Kaw Cissé ngi nii toog de, tungu ne du teew ñuy nataal.
Waaw, moom koy nataalam feeñ na, mais kenn woowu ma ci wax ma ci moom dara.
Kaaw dégg nga ko de.
Mbër, promoteur yi chaque jour ñu woo la ni la Kaaw Cissé nga aju.
Mais Kaaw, dama laa nuyu, da nga may nuyu avant tout.
Non, du ma la nuyu de. Da nga wax ma yaa ngi fan, ma ñëw fa léegi léegi boo buggee.
Boo ñëwee fi di nga takk béton de.
Béton, man damaa daw loolu, man si pavé yi laa toog nii.
Yow fi mu nekk ne wet ngay doxee naan nay damaa daw loolu.
Nga ne?
Nee na wet ngay
Wet ngay doxee.
Man.
Yam na la de.
Waaw.
Yow moom yaay doxee wet nag, yaa pant fu mu ne nii.
Non.
Looy def si béton yi?
Kaaw fi mu nekk nii li nga mën a toog dalal rek.
Tey la waalo ko na aaya ngaan man li nga mënoon mën a toog.
Ay yow Forus fii la lay jàpp wengeer wengeer nga ne mbëb.
Yow la booy bi def?
Ma ne maa ngi ci dynamique gaa ngi mbapat, maa ngi jël fi mu nekk nii, xam nga ñan laay waxal.
Ñan?
Ñii di def résultat, Kaw Gourdin moom bu ñëwee ne salaamaaleykum, ma ne ko maaleykum salaam.
Pare nga pour may sas Kaw Gourdin te Kaw Cissé nekk nii.
Waaw, kii moo ko ëpp.
Non gaan, da nga bëgg a jaxase Dalifort, gars yi duñ nangu loolu. Kaw Cissé, Kaw Gourdin bañ na.
Wéy ma.
Kaw Gourdin bu bañee xam na lu mu fiy jëlee.
Wéy ma.
Waaw.
Ma ne.
Waaw.
Yow xam nga booy bi, yow yaa ko taal ba mu jóg Talfa.
Loolu kay loolu la yàlla dogal.
Voilà, léegi comme man nanguwoo bëreeg man, coow jibul, jëlal Kaaw Gourdin nga taal ko mu daan la yéeg.
Du yéeg de.
Non, munoo ko téye yëg de. Ñaar ñi moom da nga siy jël kenn rek, te koo si jël baax na nag.
Du yéeg. Xam nga fi mu nekk nii man lenn la Fallou.
Waaw.
Waaw Mbaye.
Man damaa nekk nit koo xam ne du soxoruma.
Waaw.
Dama fi nekk naan dama bañ Kaw Gourdin, dama bañ Kaw Cissé wala keneen ak keneen.
Waaw. Waaw. Waaw.
Lamb moom lañ fi nekkal tey jii nii dëpp naa jël Talfa mu fekk ma ci sama liggéey bi nga xamante ne amoon temps pour entre amoon benn temps pour def dara.
Waaw. Waaw.
Yàlla dogal mu daan ma. Ma sante ko Yàlla nag taxaw.
Waaw.
Mais teewul maa ngi ci li mu war a nekk dem ba pati te kuy seetaan lit simple yaa ngi ma ciy gis.
Waaw.
May def sama résultat ñëw toog. Kon Kaw Gourdin bu bëggee génnaat fii moom du génn kaay.
Waaw. Kaw Cissé.
Waaw.
Mais ci ndam la jóge de.
Fii lan?
Ci ndam la jóge de.
Kaw Cissé.
Waaw.
Kaw Cissé arena bi fa lañ ko wengal keroog.
Kaw Cissé combat bu mujjee bëre. Waaw Kaw wax na dëgg, combat bi nga mujjee bëre da ngaa ñàkk.
Waaw.
Sama combat bu mujj laa ñàkk.
Waaw, sa combat bi nga mujjee bëre da ngaa ñàkk.
Waaw, du loolu laa lay wax.
Man xam nga ñaata défaite la am? Trois défaites. Te yow am nga plus de huit défaites.
Mais Mbaye Tine, lu tax nga nangoo jël Kaw Gourdin ba pare bañ a jël Kaw Cissé?
Waaw. Non, bëgguma kaa yóbbu retraite.
Bu ko yóbbu retraite wala da nga koo ragal?
Musuma ragal doomu adama.
Ah man barki démb booy Malika nee na yaa delloo avance. Kaw
Loolu la fi nekkee
Booy Malika woy
Cissé nee na yaa delloo avance.
kii instant yi day bàyyi xel, day dox di geesu.
ma woy ma émission boobu yaa ngi woon foofu yow.
Waaw.
Mbaytin.
Yére Serigne Touba bi ma yaakaar seer na ni kaw gii nii Boy Malika amul benn promoteur bu ma wax ma Boy Malika.
Waaw. Waaw. Kaw Cissé tamit amul promoteur bu loo wax la Kaw Cissé.
Barke njool Màkka, njool Màkka du ma ko waat ay fen.
Maak promoteur ñoo toog, promoteur woo la def la main libre.
Kan da ngaa juum,
Ngene bëre woo Kaaw Cissé.
da ngaa juum, barke borom Touba amul.
Déggool mu la avance boo ko jëlee, déggool mu la boo buggee ñu bëre ko biir Géejawaay.
Kaw Cissé pour man boo jugee fi nga jugee ne boo ñëwee toog ci média waxal dëgg nga xam ne Yàlla dalaa boole ay malaaka yi nga xamante ne boo waxee lu baax ñu bind, boo waxee lu fen lu may la beneen temps. Yonent bi seer na ni kenn woowu ma wax ma ci yow dara, barke borom Tuubaa.
Sama combat ak yow déggoo bañ ko dalee dox du tey.
Déedéet, ne yow yaa ko bëgg rek, ne yow yaa ko bëgg, mais bul ne benn promoteur dox na sama combat ma ak yow.
Yow chaque jour si yow lay yàqoo. Lamb jooju chaque jour ci yow lay yàqoo.
Léegi yàquwul ci man, léegi jëlal combat bi, maa ngi nii taxaw,
Ah pare nga.
Pare nga.
maa ngi nii, barke borom Tuubaa na ñëw.
Hee borom Tuuba la waat de.
Man seen yi ngeen di nekk nekkuma ci, man musuma xalaat bay ragal doomu aadama.
Déggool mu la moom moo.
Waay la
Te yow man maa la yóbbu retraite, man maa la ko wax.
Yow yaa ngi retraite nii di.
Retraite.
Waaw.
Yow sëñ bi xamoo li ngay wax.
Yaa ngi retraite de.
Mbaye Tine daal yow pare nga pour bëre Kaw Cissé bu Dalifort.
Ku dul Kaw Cissé pare naa pour bëreeg moom.
Kon loolu leer na promoteur yi ñi ñuy seetaan.
Xanaa déggoo ma, aw ma lu may arrière.
Promoteur yi nañ gaaw dox combat bi léegi léegi mu taxaw.
Jeex na Mbaye Tine.
Waaw.
Kontaan naa ci yow loolu dina jeex.
Man toujours nga kontaan ci man taalibe Cheikh Modou Gueye fii.
Ah man dama xawoon a tiit parce que gars yi ne non Mbaye Tine moom day delloo avance quoi.
Loolu la avance Kaw Cissé il faut mu wan ko man sama mer ak sama diisaayu loxo ak sama caay-caay sama yuguri yagar, il faut mu wan loxo yow.
Ah
Géejawaay déggool mu la Géejawaay ba mu daj kenn musuma fa daan.
Waaye yow léegi nag dañ la fay daan léegi léegi.
Du léegi de.
Mbaye.
Jamonoy mbapat ba léegi Kaaw Gourdin da leen yéen ñëpp la daan. Kaaw Gourdin yéen ñëpp la daan, man yéen ñëpp laa daan.
Waaye joxal Kaw Gourdin mu nuyoo, nuyul ma ko Kaw Gourdin moo ma nuyu.
Xam nga lim lay wax bu baax a baax. Nga ne?
Joxal Kaw Gourdin mu nuyonteeg man.
Waaw, waxal.
Waaw Kaw Gourdin sax mi ngi sànni ay taraak moom nee na Géejawaay moom suñuy nooy neex lañ moom.
Jox ko mu nuyonteeg man.
Mbay, maa ngi lay bëggee gaan,
Mi ngi nii di la dégg kay waxal.
Yàlla bég.
di la ziar bu baax a baax, di la joxaat sa wàccuwaay.
Ndaka xidma yi.
Ñu ngi sant bu baax.
Waaw, ñoo ngi lay félicité ci li nga jóge.
Jërëjëfati, merci jàmbaar ji.
Waaw, léegi nag Kiné Lam moomu nag moom yaa ma gën a xam.
Ñoo ngi lay encouragé yow tamit ci li nga jógee. Ma ne ko
Ma ne Kiné Lam moom daay ko mu sànde ko ba fi
ah waaw, noonu la.
Kaw Cissé kan ak kan, non Kaw Gourdin kan ak kan la bëree géej waay.
Non waaye yow man géej
Ah daan na Caaru Daara Fall de.
Waaw.
waay ma raxas ko, kii lan lay wax nii?
Ah noppi na Caaru Daara Fall laa tudd mu noppi.
Non, looloo ci gën a ndaw sax, kookoo ci gën a ndaw sax.
Déedéet, noppiwuma, dama doon déglu.
Man géej waay depuis mbapat la, du question arène rek de.
Ah kon Kaaw eggali lim bi.
Géej waay mbapat laa leen commencé defaral benn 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 mbapatu fiic mbiij, mbapatu fiic mbiij
Waaw, léegi fi mu nekk nii boo déggee ma wax la loolu ah.
Waaw.
laa leen commencé di leen teg par benn
Géejawaay am nga fa
Boo xoolee Kaw
benn.
appartement yow?
Gourdin
Ah
Waaye déggoo
mu ngi def ay formation ah.
waaw. Waaw.
Mais kii dafa ñëw, defe naa génnagul.
Waaw.
Dafa war a xool ci ñi nga xamante ne ñoom si war a mën a génnee ma jël Kaw Gourdin duma ko dumay metti ah jàll.
Ah
Mais pas may jékki-jékki geesu Rabaj rabaj ji nii di ko mbaxal.
mbay Mbay Mbaye Tine li
Ah
Doo
nekk Mbay Mbay non non non, man xam nga luy problème bi.
mais Kaw Gourdin Mbaye Tine moom neexul ba neexul, mais bëggul Kaw Cissé, yow la bëgg quoi. Man nag xaw ma la mooy problème bi. Waaw.
Moom moo Kaaw Cissé dañoo war a bëre parce que dañoo bokk benn génération te jotewuñu bëre.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bu nekkee man la soxla, man moom dama ko fi bàyyi parce que bokkuñu yoon.
Ok.
Man xale laa te moom paa la, bokkul.
Waroo ko wax paa nga de, waroo ko wax paa la de.
Yaa ma gën a xam.
Booy bi nee na paa nga de.
Man Mbaye Tine moom saa yaa ma gën a xam. Fallou, ñun dali yer nu mu tudd Géejawaay musuñ ñoo yab ci dara,
Waaw. Ah
musuñ ñoo yab te bu mujj nii rek moo ci mujj.
mais waaw.
Muy sunu caatu Dalifort dafa jàpp seen lajoor daan ko.
Caatu Dalifort. Waaw, la Jor. Waaw.
Yee
yéen daal li ma lay wax mooy leen.
Mais Mbaye Tine moom mi ngi ree rek. Mbaye Tine boo yee ngi wax fii waa Guédiawaye leen ne ngay ree rek.
Waaw. Waaw, léegi wuy ma.
Waaw, woo ma.
Ñoom nee nañ waa Géejawaay ñoom mosuñu leen a yëpp.
Waaw.
Man maay dindi yëbeel boobu ci kàttanu Yàlla.
Ah
Waaw, ku ci pare daal na ñëw ngemb ma duma ko yóbbu ko retraite.
dégg nga.
Mbay, yow li nga fi nga nekk moo neex rek.
Non, ñun ñëpp fu ñu nekk daa neex.
Fi nga nekk moo neex rek, mais yow Mbay li nekkoon ci yow nekkatul ci yow saay.
Tey jii nii tant que arbitre soufflewul doo yem. Waaw, ba léegi jëlal rek.
Instant yi mooy loolu. Ba yow ak Kaaw Cissé mooy làmb ju neex ji quoi. Jëlal Kaaw Cissé. Bu nekkee da ngaa bañ daanu tamit bu ko jël, parce que boo ko jëlee da lay daan incha allah.
Yow da kon lan moo tax daanul feu rouge?
Ah
Lan moo tax daanul feu rouge?
waaw, loolu lu Yàlla dogal la, mais yow laa wax.
Waaw, léegi nag nga tëj.
Yow laa wax, dama ne yow boo jëlee Kaaw Cissé mu daan la.
Yow ba ma jëlee ma daan la.
Non, yow munoo maa daan. Man dama laa gën a féetee xale, gën la doon ndaama, ëpp la doole, ëpp la fit.
Waaw, yaa man.
Non, bëri moom waxatuñ ko.
Kan mooy xale?
Bii gourdin bi la.
Kan mooy xale? Kan mooy xale?
Bii gourdin bi la. Bii di yooyu de, bii Kaaw Gourdin bi la.
Ah, Fallou. Fallou.
Ñu ne
Waaw Mbaye.
Maa ngi lay jaajëfal. Wa damiran kul adaay maa ngi ko damaa nekk ci liggéey.
Waaw. Waaw Mbaye nee na bii Gourdin bi la de.
Non, bii du guddeew dara. Buñ ku ñuy wax yëpp nañ avance bi ñëw rek, même avance bi fekk fi mu war a nekk rek.
Ah avance bi kay après promoteur bu ñu seetaanee moom tànn sa bu la neex la.
Waaw, nañ xool rek, mais Kaw Cissé moom instant daa wéet.
Kaaw Gourdin xam naa day rafetal rek parce que bëggul tamit Dalifort 100% bi tas, parce que boo ñëwee taxaw fii tamit bëgg a tas Dalifort bi, Kaw Cissé toog nii, Kaw Gourdin toog nii, nga ne noo soxlawuma Kaw Cissé, Kaw Gourdin laa soxla. Non xam nga ne Kaw Gourdin tamit du jël Mbaye Tine te Kaw Cissé soxla Mbaye Tine.
Kaw Gourdin moom kaw xam nga tey jii boo gisee ma ne ma wax dama ne damay neexal
Waaw.
buy daw xeeñ moom bu dugg ci xunnu
ne Kaw Gourdin, mais xam nga ne man buñ toppee
Waaw.
day gën a metti ci moom rek.
ordre lamb,
Day gën a metti ci moom.
Waaw, parce que day daw xeeñ ba dugg ci xunnu.
ordre li ma bëree, ñi ma bëreel Kaw Gourdin moom bëreetoo ak ñoom.
Yaa
Ah waaw.
Ñi ma bëreel daan leen, Kaw Gourdin bëreetoo ak ñoom.
Kaw Gourdin bëriwul ak ñoom.
mais Kaw Gourdin daa gën a féetee ñooñu xale.
Barke Serigne Touba Mbacke. Nga ne
Ñi nga bëreel ñëpp bàyyi nañ bëre.
Yaa
ziar de. Sama patron mu ngi may woo, may leen ma, sama patron mu ngi may woo.
Mbay, yow bul delloo avance bi, jëlal Kaaw Cissé, jëlal Kaaw Cissé saay.
Waaw, may leen ma, sama patron mu ngi may woo.
Waaw Mbaye am naa mbégte ak kontaan ci yow.
Tawfeex, waaw, tawfeex.
Mais Kaw Cissé, Mbaye Tine bëgg na bëre ak yow, mais xale bi la gën a bëgg de.
Waaw. Waaw, ba tey ñun ñëpp benn lañu. Dalifort benn bopp la. Déggoolum la, c'est le sang. Ñun ñëpp ñoo bokk benn deret. Su ma jëlee mbala ma jël Kaaw Gourdin mbala mu jël keneen ku mu munti doon, ñun ñëppay mbooloo ànd liggéey, xam nga, jëli ndam li. Waaw.
Macha allah, sa yoonu làmb mu mel ne bi nga ñëwaatee après Feu Rouge da ko xaw a faxasal, xaw ko salteel parce que moom ci la sukkandiku quoi.
Waaw, da ko saltel kay, ndax ba tey ba ma ñëwaatee def naa ba ma sam première sortie Yàlla daf ma may ndam. Deuxième sortie bu nekk maag Feu Rouge Yàlla def ma ñàkk. Yaa ngi dégg. Di boobu ba léegi nag xam nga loolu dafa saltel yoon quoi, ndax defet moom boo si jógee mooy loolu. Làmb ji boo daanee da ngay dem, boo daanoo taxaw. Léegi defet boobu nag moo xaw a yàq yoon bi ba nii nii nii. Moo tax ba nii sax mënu am combat. Mais xam naa ne bu doon jour boobu daan naa moom mooy loolu, daf sama combat yi bëri naa ba bëriwaat.
Macha allah, sa yoonu làmb fan la la say supporter mën a xaar ak waa Dalifort?
Waaw. Waaw, nañu xaar rek, ñun moom lu ñu war chaque jour ñu ngi koy def suba ak ngoon. Di wax gars yi nañu gën a ñëw jàppale ñu gars yi, teg ñu loxo bu baax a baax a baax. Ndax ñun amuñu fenn fu dul Dalifort. Fii lañ juddoo, fii lañ màggee, fii lañ fooyee, fii lañ jàngee école, defee fi lépp. Kon ñun bu ñu xewlee na gars yi génn bu baax a baax a baax taxawuñu. Rawatina autorité tamit, autorité yi nañ ñu teg loxo bu baax a baax a baax a baax. Yaa ngi dégg, moo gën ñu ñuy bàyyi fii di dem jàppale ay yeneen mbër. Ñun ñu fi dëkk, ñun ñooy lépp, ñun ñooy base bi. Nañu ñëw teg ñu loxo bu baax ñu dem. Gars yi dàqu ñu ñu bëre, ëpp ñu ñu fit, ëpp ñu doole, ëpp ñu ñu dara. Mais xam nga lu ñuy ëppalee? Jàppale, teg loxo kese kese kese. Ñun loolu la ñuy jooy mbëru Dalifort yi. Lambu Dalifort loolu rek moo ko suuxal. Mais bu doon loolu tey ji heure bi mooy loolu. Ndax da ngay daan benn mbër ba pare, mbër bi yow da nga koy daan, yow doo mun am combat, moom mu bëriwaat trois combats sa kaw ba génnaat ba dem. Après ñu naan pourtant kii daanoon na ko, daanoon na ko. Looloo tax lambu Dalifort di gën a arrière quoi. Di wax gaa yëpp nañ ñëw jàppale ñu bu baax a baax a baax.
Macha allah, fi làmb toll gis nañ ñu génn ci ay combat am journée yi neex la, génn nañ ci Ama Baldé Franc, Waroon na jëm ci diggante Modou Anta ak Prince, mais làmb gis nga ndogal bi ñu jël. Làmb dañ ko annulé jusqu'à nouvel ordre. Xam naa après koor gi rek la ñuy commencé waat. Noo ko gisee?
Non, pour man nag CNG bi ñoom chaque lamb su tasee rek ñu indi benn loi bu bees. Pour man loi boo koy def sax da nga war a bàyyi ba saison jeex mbala bañ dugg si début koor gi. Yaa ngi dégg? Mais bii nag du problème mu CNG quoi, dafa nekk problème boo xam ne wàllum état la. Mais man dama gisoon dañu waroon bàyyi ba ñaari combat yi jàll. Si biir koor gi lamb amul, ñu toog réunion xool solution bu ñuy trouver. Mais doo xëy xëy rek ki nga xam ne préparé na combat am ba mu jege si ay quelques jours nga xëy xëy ne combat bi amul. Te mbër blessé wul, promoteur blessé wul, kenn deewul, kenn laggul. Li xam nga loolu dafa métti. Man bu ma sañoon dañu waroon bàyyi ba ci biir koor gi ñu door a trouver solution. CNG tamit buy jël ay loi na bàyyi ba beneen saison sax. Mais da ngay gis benn lamb bu jeex si lundi mardi ñu ne CNG de génnee na loi bii nii. Ñaata loi la fi CNG génnee yu dul jeex? Ay temps lan lañ doon wax, mbër yu bokk écurie du ñu ànd, dañ leen di sanctionné. Yooyu dindi nañ ko. Gars yi fàtte nañ loi boobu. Ay temps lan lañ fi indi woon, mbër bu war a dem stade. Vendredi ngay joxe ñuy dem stade ñu bind leen convocation bi. Yooyu yëpp amatul. Loi yoo xam ne boo ko jëlee tamit te doo ko suivre amul sens.
Macha allah, macha allah.
Waaw. Lamb ji tamit di tas 19 heures lu gars yi wax nii mbala 18 heures. Loolu tamit xam nga bu njëkk ba cinq combats moo doon am.
Waaw, waaw,
Quatre combats sax, trois petits combats la ak grand combat bi mu jeex. Lamb looloo tax mu doon teel a tas. Mais léegi 10 combats la, 20 mbër. 20 mbër yi bu ñu waree bàqu ba pare ku nekk war a jël 5 minutes tous rek temps la. Grand combat bi tamit dinañ ko may 15 minutes. Petit combat yi bu ñu bëree bu ñu mas niilee 10 minutes la. Chaque petit combat. Lamb amul heure maanaam.
ok,
Boo bëggee dégg dëgg lamb amul heure. Ndax mun nga ne 19 heures day tas ñu tëgg combat. Neuf combats yëpp ñëw def ay match nul. Foofu rek lekk nañ plus de 2 heures de temps.
waaw,
Kon grand combat bi dina romb 20 heures. Pour man teel a commencé beeg yéex a commencé bi yëpp amu si sens. Waaw.
ok,
Lamb ji sax bu guddee bu demee ba ay 22 heures 23 heures yenn heures yooyu noonu dina fekk ñëpp ñu liggéey woon ñëpp wàcc nañ ba ñibbi. Ndax Dakar ñun xam nañu heure bu nit yi di wàcc quoi.
ok,
17 heures la gars yi di wàcc te circulation day am. Léegi lamb ji bu tasee 18 heures mbala 19 heures gars yi bu ñu jugee lamb ji nag ci lay gën a métti.
ok.
Circulation day am, gars yi dañuy def lu leen neex.
Pourtant yaa ngi wax lu am solo, lu am solo.
Billaay noonu lay demee. Lamb bu jeexee 19 heures heure boobu la nit yi di wàcc tombeeg ñi jugee lamb ja ñëw.
Parce que heure boobu la nit ñi di wàcc. Ok,
Am na ñoo xam ne nag mooy loolu ay defkatu ñaaw teef lañu. Léegi dañuy dajeeg ñu ñëwoon ñibbisi ci lañ leen dinañ leen agressé.
waaw, dëgg la de,
Mais lamb bu demee 23 heures 22 heures day fekk nit yi ñibbi nañ ba dekk seen kër yi.
ñëpp wàcc, waaw,
Mbedd yi kenn du fa nekk, doo gis koy agressé. Ndax boobaa dinañ xam ni lamb moo am.
dëgg la.
Mais nga jël lamb bu ko tasloo ay 19 heures mbala 18 heures di nga fi indi problème boo xam ne doo xam foo koy waxi jee.
Macha allah, macha allah. Kaw Cissé, à part Mbaye Tine, ñan la bëgg a bëreel?
Kenn ku ñëw baax na, man daal xam nga la laay bañ. Comme yenn mbër yi nga xam ne ay deux combats trois combats lañ bëri, man du ma jaay sama ngor. Lu métti métti damay ceena toog xaar. Waaw, lu métti métti damay ceena toog xaar. Yenn adversaires yi moom du ma bëre ak ñoom. Waaw.
Macha allah, am naa mbégte ak kontaante ci yow.
Jërëjëf, ñu ngi ñaanal ñëpp nag ñu caabi féetee ginnaaw yëpp, rawatina waa Camp Pénal nag. Ku si mel ni El Hadj Ba imam borom Tivaouane Pël, maa ngi ñaanal Aba Jeeju borom Faas, yàlla na ko yàlla teggil nattu bi, ak Idi Naana maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Doomu Dalifoor yi caabi féetee ginnaaw yëpp ak mbooloo jullit bu caabi féetee ginnaaw, yàlla na la yàlla teggil nattu bi. Jërëjëf.
Mais mbëri nekk heure bëgg naa laaj leen, mbëri nekk hors-side, moo xam Guédiawaye, Pikine, Parcelles, bi nga nekkee ci biir natt bi am na ci ñoo xam ne yaa ngi doon déggoo ak ñoom wala am nga ci kenn ak relation ci mbër yooyu?
Waaw, maag bébé Diène, bébé Saloum ak Saloum Saloum ak Latjoor bu Géejawaay.
Kan la ci? Ok, Lat Joor bu Guédiawaye.
Waaw, ñun ñëpp ñoo fa nekkandoo woon.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ak ay yeneen mbër yoo xam ne ay mbëru mbapat lañu bëri na, ak ay mbëru séeréer.
Mais ñi nekkoon ci biti am nga ci ñoo xam ne yaa ngi doon déggoo ak ñoom, ci mel ni ci mbëri mag yi?
Non, kii moo ma njëkk a génn nag quoi, bébé Saloum moo njëkk a libéré. Maa ngi moom ñu ngi doon déggante. Bébé Diène tamit ba mu génnee tamit maa ngi moom ñu ngi doon déggante. Waaw, mais yeneen mbër yi moom dégguma si kenn. Mais am na ñoo xam ne saa ñu defee sortie ñu ngi doon ñaan pour yàlla teggil ma nattu bi. Ba ma génnee tamit vidéo yëpp gis naa ko, seetaan naa ko, envoyé nañ ma ko.
Macha allah, macha allah.
Ku si mel ni ay Zarko, waaw, gis naa ay sortie yu bëri day génn di ma ñaanal.
Zarko, waaw,
Ku si mel ni ay ñoom Siteu, Bombardier tamit xam nga. Surtout moom sax, surtout Bombardier mu nekk grand bu baax.
Bombardier.
Comme jour boobu ba mu koy wax maa ngi toog nii di ko seetaan 2S mu koy wax, waaw, di ma ñaanal, di ñaanal bébé Diène xam nga.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Moo tax di boobu ba léegi man xam nga saa yu bëri dama koy ñaanal yàlla may ko ndam.
Moom it may na chance boo xam ne mooy loolu de, gars yi nee nañ aw jaaduwul de.
Non, jaaduwul, man mii la waroon may sens boobu sax.
Yàgg Bombardier,
Waaw, Bombardier man la waroon may sens boobu ndax xam nga lu tax?
waaw,
Man saa yu bëri dama koy ñaanal yàlla may ko ndam.
ok.
Kon man maay booyam, man la waroon may sens boobu noonu.
Mu may ko Jackson.
Waaw, te Jackson ki ko daan man maa ko daan, góor gi étudiant.
Ah, yaa illa.
Waaw, man ay gong rek laa daan de.
Daanu ma fi benn naba, ay aspik rek laay téye di dóor.
Di dóor.
Aspik kese laay dóor.
Macha Allah.
Voilà.
Kaaw, am mbégte ak kontaan.
Jaajëf.
Jaajëf. Jaajëf Jo, noonu la demee woon. Première partie bi la woon, ñu àndoon ak Kaaw Cissé numéro 1 bu Dalifort. Gars yi nañ ko jël, daa bokk ci làmb. Noonu la demee woon, am nañ mbégte ak kontaante bu baax a baax. Deuxième partie bi la ñu doxal ak yéen du ñu.